Nañ heure bi daan ñëw, kàddu gi jigéen ñi fi daan jógee. Mu nekk si saalu Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, mu nekk fii si Kaolack di Kaolack tawaran aw bi yuufin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina ci sada. Mu mel ni ñu ngi nuyu am ñëpp, di siyaare am ñëpp, di ndokkelaan ñëpp, di wàcce ku nekk wàccu waayam, di leen ñaanal kooru jàmm ak kooru barke si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni tey dañu taxaw seetlu, daanaka du ñëw en tant que def benn taalim, maanaam dañu taxaw seetlu. Mu mel ni mbir boo si nekkee mu toll 15 fan, war ngaa mën a taxaw seetlu. Lu taxoon Yàlla waxoon ko mooy kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Maanaam tattaqun bi moo tax Yàlla ne na ngeen ko def. Léegi nag yow sa compte bi nga xam ne mooy compte tattaqun, nga xam ne moo tax ngay xëy di lekk ba jant bi so, compte boobu war nañu xool bi weeru koor bi tàmbalee ba tey lan moo si duggaale. Parce que Yàlla sa ñàkkaa lekk ak sa ñàkkaa naan ñorul ko. Nit nag li mu war a def sa lam nekk mooy suur bu nekk rek day xool ndax am na ndollal, maanaam ndax am na ndollal. Léegi nag fan lay dem mooy wa anna ila rabbikal muntaha, te bu jëmee fa mu jëm bis bu nekk rek war naa ji ma am ndollal, war naa am ndollal ëddina ba mu nekk, en même temps war naa am ndollal sa Yàlla, parce que ñaari ñoo xem. Wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Maanaam ëddina bi nga nekk di si dox, amaana bëgg ngaa am, amaana bëgg ngaa yokk, da ngay xool maanaam bi weeru koor bi tàmbalee ba tey est-ce que dox nga pour am boobale ziyaada. En même temps Yàlla ji ngay nekk mu nekk nga xam ne tattaqoon bi tax Yàlla ne doo lekk doo naan, parce que Yàlla sa ñàkkaa lekk ak sa ñàkkaa naan ñorul ko. Léegi nag ndax sa ñàkkaa lekk 16 fan, sa ñàkkaa naan 16 fan, nga ne doo saaga 16 fan, nga ne doo jëw 16 fan, est-ce que loolu sa compte bi nga xam ne mooy compte bi sa ay dégg nga saadaatul amal war a dugg, est-ce que bi nga ubbee compte ba, est-ce que compte ba yokku na? Compte bi nga laa dugal saadaatul amal, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallahi huwa xayra wa ahsana ajara. Maanaam li nga jiital mu jëm sa borom bi subhanahu wa taala, jaam bi loolu la moom, waaye li nga denc nekkul loo moom. Ñu jàng yaaram, boo jàngee duriidu dana koy tudd, ñu jàng làkku yaaram, dañuy jàng nit lim joxe la moom, mais laa maqatanaa, maanaam lim fàgg pour denc ko loolu moomul ko. Loolu ñen ñoo ko moom, moo nekk waari soone yi. Maanaam li nga dajale sa compte banque, li nga dajale sa poche, loolu du loo moom. Kan moo ko moom? Mooy ki ñëw war laa donn, kooku moom moom li nga dajale. Ku ñëw nga xam ne boo faatoo moo la war a donn, kooku moom moom li nga dajale. Yow loo moom rek mooy li nga def, li nga jiitalaale. Léegi sa compte boobu nga xam ne wa ama man utiya kitaabahu bi yaminihi wara sahrihi fa sawfa yuhasabu hisaaban yasira. Maanaam ki Yàlla jël téeréem joxe ko ko ak ndeyjooram, Yàlla ne xalas naa ko isaab, isaab bu yomb. Ki Yàlla jël téeréem joxe ko ak càmmoñam, Yàlla ne xalas naa ko isaab, isaab bu métti. Te Yàlla isaab bu mu lay isaab téer la boo xam ne laa yuqaadiru shaqiratan wala kabirata ni laa ahsaha, parce que wa wajadu ma amilu xaadiraw wala yuzlimu rabbuka ahada. Maanaam téer la boo xam ne du bàyyi lu ndaw, en même temps du bàyyi lu mag, lépp loo def rek da nga koo fekk. Léegi nag sa or yi nga or mu nekk 16 fan, est-ce que sa compte am na la fa dugg, wala da nga def comme nit ñi rek, da nga xëy ñàkkaa lekk rek, ñàkkaa naan, jant bi so rek nga ñekkalante dem dagg rek lekk sa mburu? Est-ce que sëñ Malick noonu lañ ko war a doxalee? Est-ce que da nga xëy rek na fajar jot na nga ñàkk a lekk rek, nga ñàkk a naan, na après dégg nga jant bi sonn rek ma dem dagg? Non, non, la'allakum tattaqun bi lañ soxla.
Te ragal Yàlla mooy lan? Mooy maanaam nit ki li mu war a def diggante moom ak boromam, dara du tax mu ñàkk ko def. Nit ki lu mu war a ba diggante moom ak boromam, dara du tax mu def ko. Nit ki lu mu war a def diggante ak moromam, kenn du tax mu ñàkk ko def. Nit ki lu mu war a ba diggante ak moom moromam, kenn du tere mu def ko. Parce que fi nga taxaw noonu di def li nga war a def diggante yow ak sa borom, fi nga taxaw di def li nga war a def diggante yow ak sa morom, boobu Yàlla moom mu ngi yëg ne moom Yàlla la. Boobu Yàlla ji yëg na ne Yàlla la, parce que li war diggante yow ak moom yaa ngi koy def. Léegi ittiqaa bi mu yor, nga xam ne mooy tattaxaa ba mu yor, nga xam ne moo ko jox jàmm bu ko neex, après mu jël ko dal di la ko foncé. Parce que lu mu la waxoon mooy kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, mu jeex min qablikum. Maanaam nee naa la demal oore, nga ne ko Yàlla pourquoi nga ne ma demal oore? Mu ne ma defoon naa la ko njala ñàkk. Ñu ñàkk ñooy ñan? Mooy Adama alayhi salaam. Mais yow sa résultat moo doon lan? Mooy la'allakum tattaqun. Est-ce que koor gi dafaa jàll nga continuer ak fen? Est-ce que koor gi dafaa jàll nga continuer jëw? Est-ce que koor gi dafaa jàll nga continuer rambaaj? Déedéet. Maanaam koor gi bu jàllee nga xam ne doo fexe nga ba ñàkkaa wax lu amul, na continuer. Fexe nga ba ñàkkaa jëw, na continuer. Bu dee jur la lii, xiif gus métti nga si am ak mar gu métti nga si am, waaye dëgg dëgg daal Yàlla contre sa koor gi ngay koor. Parce que baatab Ramadan tur la ci turu borom bi subhanahu wa taala. Maanaam gars yi dañ naan sahrullahi al assam li rajabin. Maanaam Jaxfaru Sadiq dafa nettali jëlee si baayam, mu jëlee si kan? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne shahru ramadana shahrullahi, maanaam weeru koor weeru borom bi la subhanahu wa taala, weeru borom bi la subhanahu wa taala. Léegi nag weeru borom bi la subhanahu wa taala, borom bi lu mu bëgg mooy la'allakum tattaquna. Anas dafa nettali mu ne laa taqulu ramadan faqat bal insabuhu kama nasabahu llahu taala fil quran. Maanaam ne bu leen wax ramadan faqat, maanaam bu leen wax ne ramadan, wax leen shahru ramadan, parce que Yàlla def ne shahru ramadana ladi unsila fil quran. Kon bu la wax ramadan kese, waxal ne shahru ramadana. Léegi baatab ramadan boobale nga xam ne muy nekk maanaam ramado, ramada buy firi lakk na, lakk, lakk. Maanaam lan la lakk? Bakkaar lay lakk. Maanaam weeru koor lan lay lakk? Bakkaar lay lakk. Bakkaar lan lay lakk? Bakkaaru fen. Bakkaaru lan lay lakk? Bakkaaru jëw. Bakkaaru lan lay lakk? Bakkaaru rambaaj. Bakkaaru lan lay lakk? Bakkaaru wax loo gëmut. Bakkaaru lan lay lakk? Bakkaaru def loo gëmut. Comme ni xamee ne maanaam bu tàngee ñu ne tegal sag dara, boo ko tegee loolu maanaam jant bi bu tàngee tàngoor yi am lu mën a lakk. Léegi nag weeru koor bi noonu la war a lakkee say bàkkaar. Bàkkaarab fen war na koo génnee si yow, bàkkaarab jëw war na koo génnee si yow, bàkkaaru rambaaj war na koo génnee si yow, bàkkaaru wax loo gëmut war na koo génnee si yow, bàkkaaru def loo gëmut war na koo génnee si yow. Parce que 29 fan wala 30 fan bët bu set rek nga am ak ramadan. Kon loolu bu jàllee fexeel ba bu si continuer, parce que yonent innal quluba taaqusa min al hararati al mawhidati wal fikrati fi amri al axirati kama yaqusu ramlu wala hijaratu min hari shams. Maanaam xol da koy jàpp ak tàngoor, maanaam xol boo koy waar tàngoor daf koy jàpp, tàngooru jàpp ko moo koy rulli, di ko rulli, di ko rulli ba mokk. Su mokkee nag topp Yàlla bi nga bëggoon mu mujj def ko, dëgg bi nga dëgg bëggoon mu mujj def ko, sincérité bi nga bëggoon mu mujj def ko, fidélité bi nga bëggoon mu mujj def ko. Parce que yaa ngi koy waar di def di ko jas bu, di ko jas bu ñeneen ñi dañ ko miin, maanaam yaa ngi koy waar di jas bu xol bi, yaa ngi koy waar di jas bu xol bi, yaa ngi koy waar di jas bu xol bi, yaa ngi koy waar di jas bu xol bi. Léegi nag si aalam ba mu nekkoon te mooy bakkan ba amaara bi sooy, aalam ba mu nekkoon te mooy nafsu lawaama, léegi génnee na ko ba romb, ba romb nafsu raadiya, génn na ko ba dugg nafsu mardiya. Parce que wa maa ubariwu nafsi ina nafsi la amaaratum Bisooy sariqa waxoon na ko ak Yusuf alayhi salaam, sama bakkan bi bakkanu amaara bi sooyi la. Moo tax su ma a jàkk Yusuf rek sama xel dafaa daj safaan. Léegi nag nit ku téye nit ki di ko tarbiya mu ngi koy jasbu, di ko tarbiya mu ngi koy jasbu, di ko tarbiya mu ngi koy jasbu, ba nga xam ne xol bi li fi nekkoon si ak lëndëm, xol ba lu fi nekkoon si ak tilim tilim, xol ba la fa nekkoon si ak ñaaw-ñaaw dëñ na. Nga xam ne innal insaana li rabbihi lëkkanoot jeex na si yow, en même temps jeex na si maanaam innaka kaadihun ila rabbika kadaha jeex na si yow. En même temps xatama laahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawa jeex na si yow. Parce que sang bi la téye di la waar si xaala laahu, di la waar si xaala rasul, di la waar si xaala cheikh, di la waar si xaala ulama. Léegi nag jës bu boobu noonu la lay yëkkatee sa pay ba nga nekkoon te mooy payel àddina, yëkkati la fa nga génn fa war a dem fan si payel ala. Boo demee si payel ala nag su boobaa doo waxati loo gëmut, doo defati loo gëmut, en même temps doo jëwati kenn, en même temps doo rambaajalati kenn. Te boo demee ba taxaw si juróomi place yi doo def loo gëmut, doo wax loo gëmut, yow doo fenal kenn, doo rambaajal kenn, en même temps doo jëw. Su boobaa nekk nga al insaanu al kaamila. Yàlla su bindee nit daa bëgg mu nekk al insaanu al kaamila, te mooy wala qad karam naa bani aadama, en même temps mooy laqad xalaqna al insaana fii ahsani taqwiimin. Waaye si saas rek Yàlla gis na jaam mu dellu si suma radadnaahu asfala saafiliin. Maanaam bi mu ko joxee ahsana taqwiimin, jaam bi si doye dem ak ñàkk sang bi mu àndal ak ñàkk Yàlla, ñàkk yonent Yàlla Muhammad, tax na mu dellaat boppam si suma radadnaahu asfala saafiliin. Moo tax bi mu jàkkaarlee moom di ko def tiitar, daf ne ko kamasalil kalbi in taxmil alayhi yalaas sawtaruka yalaas. Mu joxal ko beneen tiitar na ko weesaaraay tuum tu'jibuka ajsaamuhum mais wa yaqulu tasma ka annahum xusubun musanada. Jox na ko ñaari tiitar si al ikramiya te mooy wala xad karam naa ak laqad xalaqnaa, mais jox na ko ñaari tiitar si ak suufeel te mooy kamasalil kalbi en même temps te mooy ka annahum xusubun musanada. Léegi kon nit kooku noonu nga xam ne Yàlla jëlee na ko si al ikramiya si wala xad karam naa, wàccee ko fan fu doy waar, wàccee ko fan fu doy di, wàccee ko fan ba koy nattale ak dawkat. Dawkat mooy lan? Mooy benn jab, benn xaywaan boo xam ne danga naan xaywaan bu gën a sikki si xaywaan yi moom sa la bokk, wala doy sax mu ne kaanum xusub, maanaam bant mënul jëriñ dara. Kon nit kooku noonu wàccee na boppam, ñàkkee na tattuxoon bi Yàlla jëloon pour nit war ko am, ba mujj foo xam ne fu doye di la, ba mujj foo xam ne Yàlla gërëmul ko, ba mujj foo xam ne yonent ba gërëmul ko. Léegi nag su boobaa est-ce que day nekk nit ku Yàlla di compter ak nitam? Est-ce que dafaa nekk nit ku Yàlla def ak nitam? Parce que Yàlla nag balaa laa xool yëg ne yow jaamam nga, dangaa def li nga war a def mu yëg ne jaamam nga. Waajur balaa yëg ne moom waajur la, dafaa xool doom, fekk doom bi def na lu mu war a def, mu yëg si boppam ne ndeke kii man waajuram laa. Sang balaa yëg ne kii njaboot la, day fekk njaboot bi def lu mu war a def, nga xam ne sang bi su ko xoolee rek dafaa xam ne kii njaboot la. Kon Yàlla boo bëggee mu xool la xam ne yow jaamam nga, mooy kutiba alaykum siyam, def nga ko ba pare, mais est-ce que tëttëxu bi, parce que dana am laalaak Yàlla la, laalaak Yàlla lu taxoon mbindeef bokkut ak laalaak mbindeef yi. Yàlla bu ne laala kooku loolu xaqiqa la, maanaam Yàlla laalaam xaqiqa la, bokkut ak laalaak jaam yi. Daf ne maanaam bu taxtoon a tëttëxoon boobu noonu, ñi ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a sëy soxna yi, ñàkk a fen, ñàkk a jëw, ñàkk a rambaaj, ñàkk a wax lu loo warul wax, loolu mënut jëriñ Yàlla dara. Ñin la mën a jëriñ te lu muy jëriñ mooy tataxoon. Kon mbokki jullit yi, man ak yéen ak képp ku ñuy seetaan, nañu jàngataat suñu 16 fan yi. Est-ce que am nañ si toq tattaqoona? Buñ ko amut, nañ jàngataat suñu bopp, man ak yéen. Bu ñu ko amut, nañ xoolaat suñu bopp, man ak yéen. Buñ ko amut, nañ jàngataat suñu bopp, man ak yéen, ñu xool lu ñu jàngatee ba am tattaqoon. Wallaahi, ñàkk a lekk, Ak ñàkkaa naan Yàlla soxlawul ko. Maanaam jaam sax soxlawul ak jaamam ñàkkaa lekk ñàkkaa naan. Tey sëñ Malick, su ma la waxoon boo xëyee ñàkk la lekk ñàkk la naan ngir ak man maa jëriñ dara. Kon jaam sax soxlawul moromi jaamam ñàkkaa lekk ñàkkaa naan suba ba ngoon. Kon Yàlla naka laa soxloo jaamam ñàkkaa lekk ñàkkaa naan suba ba ngoon? Fekk am na benn compte bu mu bëgg mu découvrir te mooy tëttaxoon bi, moo tax mu ne ko bul lekk bul naan. Kon maa ngi ñaan Yàlla man ak yéen ñu jàngataat suñu 16 fan yi. Est-ce que am na si benn toq ak ragal Yàlla? Est-ce que dañ naan fen te ñu yëg ne suñu xol ñun bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan jëw ñu yëg ne suñu xol ñun bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan rambaaj ñu yëg ne suñu xol ñun bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan wax liñ gëmut ñu yëg ne suñu xol ñun bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan def liñ gëmut ñu yëg ne suñu xol ñun bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan tricher si kanam Yàlla ñu yëg suñu xol ne bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan tricher si kanam yonent Yàlla Muhammad ñu yëg seen xol ne bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan tricher si kanam waajur yi ñu yëg seen xol ne bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan tricher si kanam sang yi ñu yëg seen xol ne bàyyi nañ ko? Est-ce que dañ daan tricher ñin seen diggante ñin ak seen bopp tey ñu yëg seen bopp ne ñi yëg seen xol ne ñun bàyyi nañ ko? Kon bëgg naa daal ñu def taxaw seetlu. Tey waxtaan bi dafa nekk waxtaanu taxaw seetlu, man ak yéen ñu bokk taxaw seetlu, xool seen weeru koor bi li jàll. Bu dee mel ni nii suñu weeru koor bi ñu fexe yuy ñëw nii ñu tàggati suñu bopp ba ñu bàyyi ko. Bu dee nag yëg ñu ko suñu bopp nañ fexe mu yokk, parce que lillazina ahsanul husna wa ziyaadatun. Xam naa dañuy continuer rek ñëw si naafale ak tey bi. Mel ne tey mooy suñu fukkeelu naafale ak juróom-benn. Naafale ak tey bi ñaari ràkka la. Ràkk bu si ne da ngay jàng fatiha kitab ak suratu Izaa zulzilati, izaa zulzilati lardu zilzaalaha wa axrajati lardu athqaalaha wa qaala linsaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawma izin yasduru naasu astaata wala nga ne astaatan li yuraw a'maalahum fa man ya'mal mithqaala daratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala daratin sharran yara. Maanaam nga jàng ko 10 yoon. Boo jàng 10 yoon, rukon, siggi, dem sujjóot, ñaari sujjóot, yoo jàngat benn faatihatul kitab, jàng suratu zilzal moom tamit 10 yoon, doog rukon, dem sujjóot ñaari sujjóot, toog taay, sëlmal, def ko ñaari yoon. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla jàppale si barke Yonent bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.